Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si alxamis gi yem ak ñaareelu fan ci weer bi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, Moussa Fall ma ñuy toppee exercice illégal de la médecine gannaaw ba mu doon faj rek ay nit ca këram, yoon dal dina koy teg daan. Mayib Mbow may maréchal des logis chef bu compagnie wu gendarmerie bu Fatick, ña nga di ko toppee rek gannaaw jee jamu def yemook lakk ga fa amoon. Doxalinu Ousmane Sonko ga merloo ndawi kuréelu Benno Bokk Yaakaar ya ca diwaanu Tiwaawoon, daañu leen ko faram fàcceel ci digg xibaar yi. El Hadji Thiam ma doon tëkku tantaay Adji Raby Sarr ne dana ko faat, yoon jël na ci moom dogal. Ni ñu koy defee saa su ne rek mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ña ngay woye waxtaanee mbirum fukki liir ak benn ya ñàkk seen bakkan ci lakk gàmmoon ba si ñu génn ca unité de néonatologie bu l'hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tiwaawoon. Ci ab communiqué, ndaw yi Benno Bokk Yaakaar yi féete ca dëkk bu sell ba nag ñoo di ca ñaawlu doxaleenu njiital kuréelu Pastef gi, ndax nee nañu dafa amal concert ca Ziguinchor ci waxtu ya ñu doon jooy rek liir ya. Nee nañu nag loolee day wane ni rek Ousmane Sonko du nitu nguur, ba tax na rek tere nañu ko diwaanu Tiwaawoon ci élection législative yi. Ndawi kuréelu présidentiel gi nag la ñu bëgg moo di rek Ousmane Sonko teggi ay gëttam yi mu teg rek ci boppi nguur gi, ndax nee nañu 20 millions ya ñu jëlee ca mairie Ziguinchor ngir fay ko rappeur bi la di Nit Dof, mënoon nañu ko defaree mbedd ya ñu doon tuddaat lu yàggul dara. Coppite dana am ci passeport sénégalais yi ñe rek diir ba ñu ko war a yor. Commissaire Mohamed Gueye bu bureau des relations publiques bu police nationale moo ko xamle. Dana bawoo nag ci 5 at jëm 10 at. Ndogal loolee nag ma nga wundoo rek ci rapport 2021 bu police nationale nga ñu présenté alxamisu tey gile. Xamle nañu ci rapport 2021 gile nag ni defar nañu ci rek 243 565 passeports, 7658 cartes d'identité d'étranger ñu joxe ak rek 435 sauf-conduit. Gune gu jigéen gile ñu fësalul turam, toll ci 20 at, di def classe terminale, dafa demoon rek doon réviser ji ci benn l'école bu féete ca quartier marché Sam bu Géejawaay. Ñaari ndaw yu dëkk ca gox ba nag ñoo ko fa fekk guddik aljuma 20 fan ci weeru mai, bëggoon koo sàkku. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur mi ñu jox xibaar wi, gune ga nag teg plainte ci ndodd ñaari defkatu ñaawteef yooyu le, gannaaw ba ñu ko xoqatalee ba baayam yóbbu ko rek police Géejawaay ca ëllëg sa. Gannaaw seen garde à vue nag la ñu leen defeere parquet au tribunal bu Pikine Guédiawaye ñeel association de malfaiteurs ak tentative de viol. Nangu nañu ni nag ñoo rek yàq téléphone xale bu jigéen bi. Ca conseil des ministres àllax bay démb gi, njiitu réew mi Macky Sall jël na ci ay coppite yu bees. Monsieur Madiaw Diaw, magistrat, def nañu ko rek observateur national des lieux de privation de liberté. Ousmane Dieg Diam Faye, économiste planificateur, def nañu ko rek directeur administration générale ak équipement ca ministère des pêches et de l'économie maritime, mu wutu fa rek Abdoul Karim Mauricio ma ñu yóbbu retraite. Madame Khar Diop, titulaire master 2 en finance internationale, trading et marché des capitaux, def nañu ko directrice su encadrement ak transformation des entreprises informelles ca ministère de l'artisanat et de la transformation du secteur informel. Monsieur Mamadou Moustapha Ndiaye, ingénieur en génie civil, def nañu ko directeur des constructions scolaires ca ministère de l'éducation nationale, mu wutu fa Daouda Ndiaye ma ñu yóbbu retraite. Abdourahmane Kende, professeur de l'enseignement secondaire, spécialiste anglais, def nañu ko rek directeur au centre de perfectionnement en langue anglaise ca ministère de l'éducation nationale. El Hadji Thiam, tribunal des flagrants délits Ndakaaru teg na ko niki àllarba bay démb gi daanu 6 weer yu mu dul tëdd. Ci la ñu di ko toppee yem ak menace de mort par le biais d'un système informatique. Las di xam ne ni rek coordonnateur Pastef gile ca Taïba Niassène ña ngi ko teg loxo ba si ñu génn gannaaw plainte ga tantaay Adji Raby Sarr teg ci ndoddam. Ba ko takk der yu Grand Yoff dégloo ba noppi nag la ñu ko wanaleeg procureur, moom retour de parquet, ñu mujjoon ko placé sous mandat de dépôt. Police tegati na loxo geneen mafia internationale gu di yëngu ci defaru faux document administratif. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, directeur hôtel provincial ba nekk rek centre ville bu Dakar ak patron centre d'état civil bu Pout ña nga ca biir coow la. Lépp nag mi ngi dooree ci ba ñu jàppee benn libano sénégalais 26 fan ci weeru mai ca Rosso Sénégal. Mu wane woon carte nationale d'identité sénégalaise. Police des frontières ñoo ko suspecté woon. Ci noonu nag la ñu ko fekkee ak ay extrait de naissance ak benn passeport sénégalais bu nekk ci turam ca valise am. Ba ñu ko dégloo ci la yoole waale kilifa yooyu di wax ni rek njublang gune 60,000 la ñu doon ca am, ànd saak membre yu centre civil bu Pout. Patron ga nag ba ñu ko tegee loxo mu xam ne ni 20 ba 25 mille la daan jot ci document bu ne, loole nag diiru 4 at. Ñoom ñëpp wane leen nañu leen nag procureur de la République di wër ñeneen ña. Ousseynou Fall toll ci 39 at, tribunal des flagrants délits Ndakaaru moo di ko toppee exercice illégal de la médecine. Le Soleil moo di ñu xamal ni rek ay at ngi góor gi Fall nekk rek ca centre hospitalier universitaire bu Fann, amoon fa liggéey itam, daan déplacé patient yi ba miin Fa médecin yi di liggéeyee noonu nag la ubbeeb cabinet ca këram di defi réanimation ak yeneen ak yeneen. Rakkam moo ko boole élément yu division des investigations criminelles ñu teg ko loxo ca perquisition ga takk der yi amal ca këram nag. Fekk nañu fa carte professionnelle lu benn docteur bu di wuyoo ci turu Agna, mu di rek pneumologue ca l'hôpitalu Fann, ay bulletin d'analyse, ay tensiomètre, ampoule injectable, tube de prélèvement ak yeneen i jumtukaay yu faju. Ba ñu ko jàppee nag defeere ko parquet ba, wane la nañu ko tribunal ba, attekat ba teggil na ko rek tuumaay usurpation de fonction ba toppee ko exercice illégal de la médecine, 3 weeru kaso lay tëdd. Lu bees juddu na ci mbirum lakk gaamoon ca compagnie gendarmerie bu Fatick. Kawtif gaa nga moon guddi 12 jàpp 13 ci weeru février gi ñu weesu. Au commandant gendarmerie nationale joxe woon ndigal ngir yóbbi ci l'enquête ca mbir ma nag, maréchal des logis chef gile di Mayib Mbow da caa suux. Ni ko Libération di xamle, Mayib dafa commandé woon 40 carnet d'amende forfaitaire bu ne di jar 300, mu jébbal document ya brigade ya mu jiite. Waaye gëstu ya ñu ci amal di wane ni rek koppar ga dugaluñu ko benn yoon ca trésor public. Ñu soupçonné ko ni ku luubal koppar ga ci la ñu ko jëlee ci compagnie wu Fatick, affecté ko feneen. Journal bi wëyal naan dafa commandé ay faux carnet d'amende forfaitaire ngir rek nëbbee ko yamu luubal. Lieutenant Ndeye Faly Ba may commandant wu compagnie bu Fatick bu bees bi dal cay dox. Ba mu xam ne ni jàpp nañu ko nag, mu luubal 14 million ak lu tekk, taal secrétariat wu compagnie ga ba noppi daw. Moom Mayib Mbow nag jamono ji ñi ngi koy wër di ko toppee incendie volontaire d'édifice public, faux et usage de faux, contrefaçon de quittance de l'État, détournement de deniers publics, destruction volontaire d'édifice ak pièce comptable. Birahim Seck may coordonnateur forum civil mooy woo procureur de la République ngir rek mu autosaisiru ngir andil sénégalais yi ay leeral ci 890 millions ya ñuy tudd rek ci mbirum sàcc ga amoon ca kër Farba Ngom ak itam milliard ba kii di Mbàkkiyu Fay jox addiya xalifa général des Mourides. Nee nañu nag procureur de la République warul muuraay gëttam ci jëf yu ni mel. Ak kawteef mu am ca ginnaaw raay, ab sàcc la ñu fa xoqatal ba mu jaaree fa rek ñàkk bakkanam foofu ci diwaanu Pikine. Xibaar yi xam le ni rek ñett la ñu woon ñoom sàcc ya, kenn ca ñoom moo ngànnaayo woon paaka, ñu daal di tëb nag miiru benn kër jàmbur, di yéeg sa kaw terrasse ba, ubbi mbaaru xar ya, rey fa benn ba noppi rek doon jéem a daw ak ndawal li. Kenn ci doomi borom kër ga nag moo dégg bir bi ba mu daal di jóg jot see jàpp kenn, waaja nag màtt ko di jéem a daw. Source yi wax ni sàcc ba jam na sax waaji ci ginnaaw, waaye nag dañu ko mujj jàpp dóor ko ba mu faatu. Polisu ginnaaw raay ubbi na ci l'enquête. Fatou Balde Diop moo di soxna sa borom këram faat ca seen kanami dooma foofe ca Maroc gannaaw xuloo gu doxoon seen diggante. Kawteef gaa nga meemu rek ca quartier Fa Salam ca Casablanca. Néew ba nag egsi na Ndakaaru niki démb ba ñu denc ko rek dëkkam ca Jululu foofe ci diwaanu Ziguinchor. Faatu ci 29 at dong la tolloon. Borom këram ga nag teg nañu ko loxo boobu ci l'enquête. Lu bees juddu na ci mbirum trafic de visa ak passeport diplomatique yi ñu doon tudd activiste rappeur yi lee di Kilifa ak Simon Kouka. Ñoom ñaar ñi leen nag ak Thierno Amadou Diallo niki tey la ñu leen waroon taxawal ca baaru tribunal correctionnel bu Ndakaaru ngir ñu àtte leen. Ni ko Les Échos di xamle, Kilifa ak Simon la ñu leen di toppee mi ngi yemoo ak trafic de passeport, faux et usage de faux. Simon trafic de passeport, Kilifa escroquerie sur visa. Thierno Amadou Diallo moom ña ngi koy toppee complicité de corruption, complicité de tentative de faux et usage de faux ci ab document administratif ak itam complicité de trafic de migrants. Procès ba nag dañu ko dàkkaat ba 7 fan ci weeru juillet. Ab diira ngi nag gisatuñu ko ci langue politique gi moom Moustapha Cissé Lo, gannaaw ba mu feebaree woon nag. Doomam Pape Cissé Lo mooy xam ne ni baayam tane na bu baax a baax. Teg si nee na si lu yàggul dara sax dana génn rek biral retraitam ci wàllu politique, ndax xamle woon na fi ne rek du bokk ci ñuy ñedd mbir mi. Ta dem na rek ba am ay doom yu ko ci mën a wut, mu fas yéene nekk seen ginnaaw di leen ñaanal, waaye daal lu ñeel politique moom bàyyi na ko te dootu ci addu. Ab néew la ñu fekk démb ca fleuve Sunguruguru ca village Diatékounda féete rek Bémé ca département wu Sédhiou. Témoin ya di wax ni rek waa jooju ñu lakk dëkkul ca gox ba, ndax rek kenn defagul déclaration ba fi ñu toll. Gannaaw saytu ya ca élément yu brigade de gendarmerie yu Sédhiou amal nag ca bërëb yooyee la ñu suul néew ba. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.